Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Tey nag loolu ñu naan tubaab bi naan découverte sax laa ko mën a tudde bu leen neexee, waaye ci ñenn ñi am na ñoo xam ne du doon ci ñoom découverte, ndax ki ma leen di woon su ma leen ko wanee ñu bëri danañ ko xam. Waaw, du doon ci ñoom guléet, waaye am na ñoo xam ne dina nekk si ñoom guléet. Muy nekk koo xam ne jigéen la, macha Allah, jigéen la joo xam ne ju yàgg ci làmb, yàgg a jàppale làmb, yàgg a sonn ci mbër. Yaa ngi dégg? Tey nag mu bëgg a waxtaan ak moom, muy nekk koo xam ne yaakaar naa ne lu mu leen wax si làmb, am naa yaakaar ne xulle buñ fi jógee mën nañ ko bind téere. Ziar naa la, Wuli.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Kon ma bàyyi la nga nuyu ñi lay suivre ci Les Arènes TV.
Waaw, Les Arènes TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ay wayjur, di nuyu amateuru làmb yëpp tamit.
Oulimata, parce que nee naa am na ñoo xam ne comme ni ma ko wax léegi bi may ubbi, ñoo xam ne buñ la gisee duñ ne guléet ci li ngay wax, mais am na ñoo xam ne xëy na mën nañ ne guléet. Oulimata ak làmb.
Yàgg na, loolu lu yàgg la, parce que ñun dañu gimmi rek di topp làmb. Xam nga làmb amour la boo xam ne milieu la boo xam ne boo ko tàmmee fréquenté doo tal leneen, parce que fo bu noble la. Làmb nga mën a ànd ak sa wayjur dem seetaan ko te doo rus, ànd ak sa rakk dem seetaan ko doo rus, ànd ak sa mag dem seetaan ko te doo rus. Fo bu noble la daal, te amour la boo xam ne buy ñëw ci yow doo xam tamit lu ko indi. Te tamit làmb dara ñaawu ci, dara ñaawu ci, parce que làmb yàgg na ak jigéen. Fii jigéen ñi fi baax tekki dara ci réew mi yëpp, yaakaar naa ne mës nañ leen tuddee làmb, wala ñu mës leen tuddee ay drapeau, wala ñu nekk fi ay yaayi mbër, wala nekk daal nit ñoo xam ne ci làmb nan laa ko. Waaw, dañu am relation yu parfait ak làmb. Jigéen mooy jur mbër, mooy rakki mbër, mooy magam, mooy soxnaam, léppi mbër. Boo ko xoolee ba ci biir, li leen lien ak jigéen ñi dafa bari, waaw.
Am na solo. Kon daal jigéen ak làmb yàgg na.
Yàgg na, loolu du tey, démb la.
Yow bi nga ciy ñëw, da nga ciy ñëw par amour bëgg ko, wala dafa am koo bëggoon ba ñëw ci, wala daa am ñoo bëggoon ba ñëw ci?
Waa, dama juddu fekk sama yaay bëgg Moustapha Gueye, faral ko. Boobu Moustapha Gueye di bëre, ndeysaan, da nga ko daan yërëm sax. Man bi may dem ci làmb, sama yaay moo ma daan may lu ma jëndee billet dem seetaani. Kon bi ma ciy dugg, amour moo ma ci dugaloon ak far tamit, waaw. Moustapha Gueye laa mës a faral, moo ma dugal ci làmb. Mais làmb nag milieu la boo xam ne nit mën na la faa dugal, mais famille la. Mën nga ci làmb, famille la, yoo xam nga ci dara.
Kon da nga cee mujj am famille su ma la déggee.
Si, làmb mooy sama deuxième famille, parce que làmb mooy milieu boo xam ne tey boo ci nekkee di ci dund ak lu mën a am da nga leen di gis, ak bépp sport bu mën a am, famille làmb rek ngay dégg. Doo dégg famille football, doo dégg famille leneen, doo dégg famille leneen. Famille làmb rek ngay dégg. Làmb famille lañ. Amateur bi bu la gisee da lay jàppee ni boppam, promoteur bu la gisee da lay jàppee ni boppam, mbër yi tamit gis nga ñook ñoom tamit comme noonu la. Làmb famille la daal.
Su ma la déggee, yan année nga doon fréquenté lamb ak yan jigéen nga ci doon dajeel?
Bëri na, parce que ñun bi ñuy nekk bureau des amateurs ay 2002 2003 la. Xam nga kon ñun loolu boo ko dindee ci suñuy at la cay des du bari. Man 2002 laa njëkk a toog ci rajo. Jacques Diène invité ma. Waaw, moom mu njëkk a jox micro. Xam nga loolu yàgg na. Boobu ay tout tànk lañ. Ñuy mën naa ne daal làmb dañ ci yaru.
Kon ay Père Jacques Diène, su ma la déggee, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak beneen paa ba, pa Yëri Jaxate, ak ñooñu, da nga maanaam da nga jaxasoo ak ñoom wala?
Man dama màggee ci seen biir. Jacques Diène, ñoom Baye Moussa Dia, Baye Yëri Jaxate, na ko Yàlla yërëm, ak sama papa ji Baye Bamar Wade. Man ci keppaaru ñooñu laa yaroo, moo tax.
Lamb jooju nga doon dund démb, parce que boo nee 2002 ak 2022 tey ça fait 20 ans. Yaa ngi dégg? Diggante boobu ak tey, yaa ngi topp lamb boobu ba tey, lan moo am différence ak coppiku ci diggante bi, ci lamb jooju ak ju démb jooju ak ju tey ji?
Bëri na, bëri na, bëri na. Wax dëgg Yàlla, lamb yi nga daan gis période bi nga daan nekk xale di seetaan lamb ak âge bi nga am ni tey, wax dëgg Yàlla, changement bu bëree bëree bëri bëri am na fi. Bëri na lool. Day feeñ ci bëre yi, feeñ na, dafa feeñ ci lépp, ba ci écurie yi. Te da nga doon dem ci, parce que làmb boo ci nekkee da ngay dem ba mooy li ma la wax léegi, làmb famille la. Te da ngay am relation ak ay mbër, am relation ak ay dirigeant, am ay relation ak ñeneen. Làmb da ngay dem ba nekk ak ñoom famille. Mais te da nga doon dem ci écurie boo xam ne da nga fay dem 4 heures, 5 heures, mais da nga fay fekk plus de 40 mbër wala 50. Tey bëri na ci mbër yoo xam ne mais même bu ñu jëlul combat, seen écurie du leen gis. Loolu yokku na tamit ci li nga xam ne xaw naa fay làmb ji tuuti.
Maanaam mbër yi kon respecté tuñu dem entraînement daal.
Ak gëw ma ne respecté ti nañ ko à 100 %, parce que bu yàgg, Babacar, da nga daan gis mbër day bëre 15 wala 20 minutes yoo xam ne bu bëree ba daan wala mu daanu, bu ñu ko dëkkee micro day wax normal, du wane benn signe de fatigue. Mais tey bëri na ci xale yi ñoo xam ne ku ci contact 5 minutes, buñ la dëkkee micro, buñ la mayul ndox doo wax.
Lan moo leen yóbbee loolu?
Ah, mooy li ma la wax léegi.
Ñàkk respecté entraînement beeg yooyu quoi.
Xam nga doo mën ne ñàkk a respecté entraînement parce que fréquenté woo leen. Mais ci gis-gis mooy gis nga écurie yi war nañu waxtaanaat tamit, encadré waat tamit xale yi. Mbër yi aussi, mbëri démb yi ma gisoon man ñu ub làmb, dañu amoon gétt. Mooy dañ doon nekk ci écurie bi, respecté waa écurie bi, jox leen cër. Mbër bu yàgg boo ko bëggee gis, écurie nga koy gisee. Ñun bi ñuy nekk ay xale, nekk ay supporters, mbër mu ñu bëgg a gis écurie lañ lay gisee. Ñun li ñu doon doon ay jigéen, dañ daan fréquenté ci ay écurie di dem seetaane ay entraînement mbër. Parce que loolu, parce que ñun sérénité moo ñu fa yóbbu woon ak far gu sincère. Mais leneen dugg lu ñu woon ci làmb.
Far daal, mais mbër yi moom foofu rek ci écurie yi ngeen leen doon gisee daal.
Ñun écurie yi rek lañ daan gisee mbër yi vraiment.
Mbër daa kon daal mbër su ma boo ne daa war dafa war a am gét, mbër warul génn, warul foo tourné gis ko pour yow.
Déedéet, mbër warul la tey. Xam nga Babacar, mbër noble la. Man fu ma toll dama koy wax. Mbër noble la, mbër buur la. Parce que doomu aadama bu dee saa yoo génnee ci mbedd di dox ñu ne diwa ngi nee, moomatoo sa bopp. War nañ ciy bàyyi xel.
Léegi am na solo fi nga ñëw, mais damay ñëw ak yow ci benn combat boo xam ne defe naa ne ñaari mbër yi xam nga leen. Donte li nga wax moo jiitu seen carrière, muy Reug Reug ak Sa Thiès. Ñoom ñaar seen combat bëri woon na coow, dina taxaw du taxaw, Yàlla dogal mu taxaw. Combat bi fi mu nekk nii ñu bari ñu ngi ciy wax. Yow xam nga ñaari xale yooyu laa la njëkk a laaj.
Xam naa leen bu baax parce que ku ci nekk bi ngay dal baa ci làmb ji nga ma fekk.
Dal baawu Sa Thiès mën nga ma koo fàttali?
Sa Thiès, yaakaar naa bu ma juumul, Bombardier Junior la bu njëkk a bëreel ci stade Iba Mar Diop. Reug Reug tamit jàpp naa ne premier combat am stade Iba Mar Diop la, mais adversaire bi moo ma réer.
Ñoom ñaar ñooñu tey ñu dem ba lamb boole leen, ñu lekk avance war a bëri.
Combat bu neex la boo xam ne ku ci juum di nga daanu. Ku ñu ci ne yaa mën ba nga tëdd nelaw, defoo li la war ci làmb ji, boo ñibbee di nga mere sa bopp.
Mais am nañu ci bu ma ñëwee ci jàngat, am ñu bëri dañuy bu ñuy jox côté faveur bu bëri bi, ñu am na ñu koy jox Reug Reug côté faveur bu bëri bi. Am na ñoo xam ne nag d'accorduñ, mais ñiy jox faveur bu bëri bi Reug Reug moo ëpp. Yow, selon yow, loo gis foofu?
Mais Sa Thiès kenn mënu ko, kenn dàq ko bëre, déedéet, nanguwuma. Non seulement dina def ay erreur ci ay combat, mooy yàkkamti ak patax patax, mais man ñi ne Reug Reug ñoo mën, nañ ma wax fi ñu ko teg. Et Sa Thiès ay ndaanaan rek la bëree ci carrière am. Sa Thiès bi muy bëreeg Boy Ngaay, boobu Boy Ngaay kenn du ko laal. Sa Thiès bi muy bëreeg Moussa Dioum, na ko Yàlla yërëm, ñi ngi koy ñaanal, mais boobu Moussa Dioum a mën ci génération. Sa Thiès muy bëreeg Tonnerre yombul. Bi muy daan ne ko réel boobu fu nit ñi ne kenn mënu ko. Kuñ fi ne yaa mën Sa Thiès, bu yeboo say bokk tiit, kenn mënu ko, d'accord ma ku ko mën. Non seulement nag mbër mu ñu war a rectifier la, parce que saa yu bëree def erreur boo xam ne yow mi miin làmb di ko fréquenté, xam nga ne bu daje woon ak adversaire bu am lecture di xool, mën na cee juum. Dal na ko ci combat ak Boy Niang.
Kon combat ak Boy Niang dafa def erreur, Boy Niang profité ci erreur bi.
Dafa def erreur parce que adversaire dañ koy jox cër. Ki jël sa avance nga waaj mu waaj, nga ànd ak say bokk, mu ànd ak ki bokkam.
Boo ko joxul cër, def nga lu la warul.
Côté Reug Reug.
Reug Reug moom, man li may wax, dama naan mi ngi soog a am adversaire de taille bu mu maaseel génération, ñu maase jamono ba pare am lu mu bëgg. Reug Reug nag daanaan la, seetaan naa ko fu ne, topp nañ ko it fu ne, seetaan nañ ko ci simple bi, seetaan ko ci bëre dóor bi. Man nag maa ngi koy nangule ci bu daanee Sa Thiès. Ci laa koy nangul.
Mais yow nangu la googu, su ma la déggee kon fekk daanul saa.
Bañaluma ko, mais pour ma nangul ko à 100 %, gëm ne ndaanaan la, non, foog mu daan Sa Thiès ma soog koo nangul.
Sa Thiès, loo koy moytuloo ci Reug Reug?
Bëri na, mooy na ko jox cër. Adversaire dañ koy jox cër. Sa Thiès, boo xoolee ñaari combat yi mu juum ci carrière am yëpp, ñaari mbër yi ko daan yëpp joxu ci kenn cër. Bi muy bëreeg Malick Niang joxu ko cër, baat ak tontu la. Bi muy bëreeg Boy Niang joxu ko cër, baat ak tontu la. Loolu rek war na koo jàngal.
Reug moom, loo koy yebe ci combat bi moom tamit, lu mu war a moyu?
Xam nga, Reug Reug mbër la moo xam ne dafa am lecture, day xool te ku dal la, te du defit lu wóorut. Adversaire nag bu melee noonu, ndax dina juum wala du juum, dina ñëw si Sa Thiès def la mu daan def ca bés ba nga koy xaar. Mais man daal maa ngi koy nangule ci bu daanee Sa Thiès, ci laa koy soog a nangul.
Sa Thiès, luy fooram?
Bëri na, am na ay faiblesse ka am na ay fort. Sa Thiès, kuy xaar bu ñëw ci sa kaw moo la mën.
Kuy xaar mu ñëw ci sa kaw.
Moo la mën. Waaye ku koy jëli wala ngay dajeeg moom, mën nga koo juumloo.
Reug Reug, luy fooram?
Reug Reug mooy li ma la wax léegi. Xam nga Reug Reug mbër bu mënee bëre, am doole, du ragal, di compétir, saa yi sumee ko nekk bel athlète. Donc lay fooram ak la mu tële sax doo ko gis, parce que li muy jëf rek ngay gis, ndax saa yu sumee ko, ku ko faral sa xel dal. Même boo ko faralul, boo ko xoolee nii te bëgg athlète, sa xol day sedd, parce que amateur dafa bëgg mbër muy liggéey ba rafet, te loolu da ko yomba dal. Moom Reug Reug, saa yu sumee ko, wax dëgg Yàlla, ak ku mu àndal sa xel day dal. Man dama leen di wax, bés buy daanu ci làmb damay bett, ndax lu làmb laaj da koy def.
Am na favori?
Bëri na. Pour ñoom ñaar amul favori. Man 50-50 laa gis. Ñi naan kii man, kii man, man ànduma ak ñoom. Maa ngi xaar ba làmb jeex ma soog a nangu ki mën, ki mën.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf Babacar.